Jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue, Baye Assane Mesere.
Jërëjëf soxna bu ñu ngi lay siyaare, di siyaare Alaaji Sandiogou Mbengue, di gërëm Modou Diouf ak technicien yëpp, di siyaare waa bitim réew, di siyaare bu baax a baax Baye Cheikh Diouf, di ko wax ne ko na ma nuyul waa bitim réew gépp, fépp fu ñu nekk si continent bi rek na ma leen nuyul, kontaan naa si ñoom lool. Di nuyu bu baax nag sëriñ Abdou Samad Mbacke ak sëriñ Moussa Nawel, ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare bu baax soxna Momi Kebe, di ko ñaanal, di siyaare sëriñ Amsa Mbacke moom sëriñ Abdoulahad Mbacke, ñu ngi koy siyaare bu baax Mbacke Balla, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ndax it wax dëgg Yàlla kilifa yi bu ñu toogee rek di bàyyi xel jataay bi, man su ma ko yëgee dama si am xol bu sedd lool. Wax dëgg Yàlla sëñ Amsa, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, tey kontaan ci yow, di wax ni nga yokk ñaani bu baax a baax a baax ba li nga xamante ni yaakaar la ju Sénégal yi am ci ñun, suñ borom mottali ko ba niñ ko bëggee ñoom mu amee noonu itam tegu ci dëgg. Di siyaare nag mboolem koo xamante ni yaa ngi abonné tey partagé, di commentaire tey dugal kër yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Oustaz Omar Sow it mi ngi leen di yónnee nuyoo, dafa génnoon mais ñibbisiwaat na, ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare oustaz yépp, di leen ñaanal jàmm. Di am naqarit son yi bu si publicité bi nga xamante ni def nañ ko démb si kii bi, si bàcc mu leer bi.
Dinañ ci ñëw.
Waaw, da nga si ñëw. Waaw, am naa si naqar lool waaye si ndeng yaag si lib yaa waaw.
Maanaam ci publicité bi nga am naqar.
Ah, nañ ko def ma naqari.
D'accord, dama ko kii woon sax, mais maa ngi ko kii topp. Ah, dina am lu ma la jox léegi, nga joxal ma ko Moodu. Tardé gee taxoon ma xaw koo fàtte ah.
Silib ya.
Non, bu ko publicité waatal.
Non, du kooku de, non, dugg la ma kooku de.
Non, ba kii ya butéel yooyu.
Ah non, du butéel, non, du butéel yi de.
Man silib yi laa.
Non, kii laa ci boppam, kii non, kii la.
MC Kara.
MC laay waxuma ñooñu de. Non, MC laay waxuma ñooñu.
MC moom, man MC moom daanaan la.
Kii Assane yeneen li lay wax.
Non, yooyu non.
Da MC Kara rey na la.
MC Kara.
Mais nag kaay wax na nag son bi nag MC Kara loolu muy def moo ci man de, man MC Kara daf maa yéem de. Wallaay affaire bi jaaxal na ma.
Top.
Affaire yi moom c'est extraordinaire.
Top, am na lu ma la kii, baal ma rek joxal ma ko Modou. Baal ma rek joxal ma ko Modou.
Aay na.
Te dafa dëppi waxi jàmm.
Non, dafa aay. Non, dafa.
Maanaam li Assane waxut la ko wax loo.
Talent dëgg la, dafa aay. Wóor Yàlla daa aay. Man MC Kara dama koy xool dama daan.
Wér na Yàlla. Xam nga nag
Ci diggante bu gàtt mu def ci mais.
Te xool, Assane da doon yàqi waxi jàmbur, mu yàqaat waxi Assane.
Yaa très bien.
Déggoo ma nag Assane, kaay kaay xool li ñu la wax loo. Te pourtant xoolal ñi ma ko yónnee ñëpp, xam nga lu ñu ma wax. Yéen na gis nga téye leen Assane mii nag. Te xamul ni Assane keneen la doon waxal naan nañ bàyyi yii far léegi ñu naan ko Assane bàyyi yii.
Ah, da doon yàq waxi jàmbur ñu yàq ko. MC Kara ñi ngi lay félicité.
Ah, Yow Assane di victime.
sa liggéey bi am na solo. Non, wala.
Non, Assane victime la.
Ab victime nga koy.
Non, Assane non.
Non, victime
saay saay la bu daan créer ay mbir.
Wër naa démb ñu bëri ñëw amaana na Assane nag yi ngay wax, Assane li ngay wax.
Envoyé na la ko. Waaw, léegi xaaral topp, léegi Modou neen dispo na pour ñu xam ne Kara yàqi waxi jàmbur la fi nekkee.
Ay Kara.
Léegi Modou jox ma ko ma ñëw.
Wër naa tooñ na.
Waa Assane, sama kanam gi lan la lay jox?
Caga.
Assane nag yab nga ma nag. Waa koor gi nag moom nu ñuy def ak mbàcc mi nag?
Koor gi de boo dogee xanaa.
Waa léegi su ma amul lu ma ndogoo nag?
Mën ngaa doge sa soxna.
Waa Assane, ñun ñi amul soxna nag nu ñuy def nag?
Profitoo leen bàcc li ngeen di bàcc bu baax a baax. Profitoo bàcc bu baax a baax a baax.
Mais am naa benn gel bu ne koor gi sama kër la bëgg a wooree de.
Buñ ne laa nag mën nga koo dogee.
Yow dégg naa kooru ren gi sax kenn warul wax ak sa soxna.
Caaxaan yooyu nañ ko fi jëlee ren.
Waa soo wooree ba dégg bëccëg nag nga war a mbàcc moom mbaa mbàcc moom dina leer.
Buñ bàccee du leer.
Kara du nit.
Voilà, après Modou nga bàyyi wàlla xel kii bi, ah, miniature bi dafa mel ni changé woo ko. Après nga bàyyi xel miniature tey bile. Assane, mais lii victime la.
Ah non, ban Wax na dëgg.
Non, victime bu mag.
Li mu ko wax loo.
Ah, damay Assane day wax loo nit ñi am li dagan na.
Lii dagan na.
Dagan na waaw.
No, man damay aaye lii.
Dagan na.
Tey lii Assane bu ci.
Ah, man daal dara leeru ma ci. Man daal lii ma dégg daal dégg naa ko. Li Kara wax ni yu bon yi nga wax. Vraiment doy na waar. Waaw. Nan ngay xoolee nit yow ku mel ni MC Kara nga naan ko ca
Non,
Déet, da ko dóor.
Waaw, ma
Non, mais alaaji Tey Assane, tey lii bu ci waajuram jotoon.
Kanam gi kay.
Maire yi duñu xam lu Assane wax
ñaari soxna yëpp jot nañ ci ba balaa ma noo ko mën a waxee si télé bi.
Tey waxoo loolu.
Waxuma ko man.
Ah, bu defal ndànk. Non, lii la wax. Ah kañ lii la wax.
Non, waxuma ko.
Moom soppiwut say wax.
Non.
Li nga wax rek la wax.
Non.
Waxuma ko, moom moo ko monté.
Waxul loolu.
Ma ne lii nga wax.
Moom moo ko wax loolu.
Non, waxul loolu.
Waxuma ko, moom ko wax loolu.
Wóor na Yàlla waxul loolu.
Say waxa.
Non, waxul loolu.
Lii lépp waxu ko fi sa diggante ak Yàlla. Kara moom kereelu la.
Waxul loolu de.
Waaw, non, Kara moom vraiment moom macha Allah.
Non, duy caaxaan. Non, waxuma loolu.
Kara moom ndaanaan la quoi.
Non, Mais ndaanaan la, waaye ni mu ko defee nii, xam nga soxna yi ak soppe yi ak xarit yi ak sëriñ si, kilifa yi si jot yëpp, Naam, ah Assane nag bii moom da ngay ree ba tas. Assane Non, man koor gi waxuma ñu sëy si wala buñ si sëy.
Mais yaa ko wax. Waaw, ma ne yaa ko
waxuma ñu dog si wala buñ, dama ne buñ def loolu nañ ko Dama ko tere.
Non, Assane lii la wax.
Waaw anta.
Lii la Assane wax.
Waaw, mbàcc mi rek.
Bitigu solution. Tey bu dëggaloon yoo mën a am.
Diglu rek.
Man ngay am doom ju fer, doom ji nàmp.
Ah, dégg nga. Kii li mu wax a gën a garaaw sax.
Doom ji Ak yoo mën a am.
Kii bàyyi ko bu MC bee tane de.
Waaw.
Bu MC bee tane.
Lu tane?
Non, MC da koo dimbali.
Yow bii kay garaaw. Baa boobu jàll na, du bii garaaw.
Dégg nga, mu ne bàyyil boobu. Dégg nga, léegi nee na ko bàyyi bii parce que bii moo gën a garaaw.
Bu gën a garaaw.
Bii muy wax yow bi nga indi, yow da ngaa ñëw dégg nga Assane nee na la bàyyil bële, baax na.
Bële
garaaw waaw.
Waaw, baax na.
Bu MC bee gën.
D'accord na.
Bu MC bee tane.
Ah, nu may def?
Waaw, ñi ngi am fii retour de Modou.
Waaw.
Wax jaa ngi dellu si.
Soxna Awa nee na ma. Nee na ma ah wax dëgg Yàlla nag Assane nag moom fi mu ne nii moom maa ngi bëgg a far ak ñeen lu ñu la waxal yaa.
Kuy Awa?
Soxna Awa Diop, journaliste bu mag.
Ah, Awa Diop Ndiaye.
Bul sukkandiku ci yii gars yi ko monté.
Waaw.
Waxoo ko.
Waxuma ko.
Ah, kon soo bi day tegaat bii de.
Waaw, garaawut mais.
Day teg sa bosu démb.
Non, garaawut.
Léegi ba tegaat démb.
Non, jurul teg mais. Nee naa ko waxuma ko.
Non, victime nga nag de.
Victime, wër naa la victime la. Gisoo ñu si def ay sinding, ay sinding, ay silib.
Dana Kara gadd la.
Loolu nag Loolu naa leen yóbbu si yoon.
Waaw, yooyu moom tooñ la quoi.
Non, Kara dafa ay.
Xanaa ñu jox ma ci. Gisoo yow ñuy jaay silib ñu bëri def sama waa bi.
Amina, muñal rek.
Metti na ma trop.
Code.
Wër na Yàlla.
Metti.
Wër na Yàlla, metti ay sinding. Di ko tàllal nii di yël.
Waaw, gis naa ku jël biteel yooyu teg ci tamit sa voix bi. Ñun nag jaayuñu biteel yooyu.
Kooku moom daa ñàkk fayda.
Waaw, moom na wut li muy jaay na ko defal.
Borom sinding yi moom mën na ma see indi sax, kooku moom garaawul. Borom sinding yi moom garaawul, waaye kee moom dafa garaaw.
Sinding mooy lan?
Ay silib la jël.
Silib loo koy doy?
Ah, koy joxe.
Ku koy jox? Yow nii woo sànq ma sëñ bi kan Mbàkke mi ngi lay seetal Assane. Man Assane sëñ bi jaaxal, da ngay toog ni kilifa diw sàngam Mbàkke, diw sàngam Mbàkke mi ngi seetaan ci ab saalam ak njabootam. Léegi yow boo jógee mel ni Assane ku jël ndox
dane sëñ am saa ngi ñuy seetaan ba noppi dénk ko.
Waaw, jaar
fa muy génn am fi waru fi génn.
Waaw, xam nga waroo fay génn Assane.
Waaw.
Mbàkke Fall ñu ngi koy siyaar.
Sëriñ Tuubaa.
Assane du nit.
Aywa, kon nuyoo bi yegg na wala?
Waaw, fi ni kay. Macha Allah.
Ak nga terminus.
Waaw.
D'accord.
Xanaa président Serigne Boub de mi ñuy seetaan. Moom ma nga bitim réew.
Ah, kañ la tukki?
Bàyyi xel moom ma nga si liggéey bi. Ñu ngi koy siyaare
Waaw, Modou, kii bi dafa mel dañagul de wala dañagul ci man boobu.
Moo jublooguma si.
Saa yi ma partagé affaire bi moo ci
Mais looloo tax jublooguma si.
Waaw, parce que saa yi ma ñëwee Aïssa moo ca nekk de, xaw ma nag nu mu demee noonu. Saa yi ma ko yónnee Assane rek Aïssa ca ne. Après nga vérifier xool ba xam bu fekkee dafa aaji actualiser nga kii ko ba xam wala nga génne ko dugal. Aïssa daal ca ne, man nag xam Aïssa.
Waaw, c'est vrai, moo ci
moo ci nekk de. Waaw, moo ci nekk kay.